Gis nga balay suba lal bi lay génn ndey ci biti. Lii day génn ci biti nga bam ak sama sagaru mat la lépp luy bagage ci néeg bi day génn suba. Eh, dégg ma bu baax li ma la wax.
Jëkk jam lépp waxoon naa la ko nga dëgër bopp su ngeen bëggee da ngeen gumba tëxlu.
Waaye comme sa jëkkër a wax sa nijaay doggali, ah, mënuma ko bañ a gëm de. Juddoo nga ci gëléem namp ci mbaam.
Ay nijaay, waaye bëgg naa nga xam ne Astu fee mu nekk nii sonn na torop te xam nga ni yow Astu dafa sori ci man.
Man la kati laa la wax yow.
Gis nga maag yow guerre bi mu ngi soog a commencé nag te dinaa ko defante yow ba mu saf ndax yow baadoolo nga, imbécile nga te caga nga.
Yow lan moo tax yow bu jànk bi ñëw kër gi nii lay mel? Yow da ngay sëy wala da ngay taxawaal? Regarde-moi ces désordres là. Est-ce que c'est normal?
Yow xool nga ma, yow xool ma, xool ma yow. Man damaa nduroo ceeg buy ñëw ci kër di fobeere di defar ay néeg.
Ku am situation actuellement maa la ko ëppale fuuf ndax man sama jëkkër gi ne toog liggéeyatul, maa doon gérer kër ga, maa yor lépp.
Ki may liggéeyal moo ma woo de.
Ba si lan?
Ba ci lan? Damaa yor liggéey jàmbur wala liggéey. Kon heure bu ma wooyee damay dem.
Jëkkër ji tolloon na aal goo xamante ne.
Waaw.
Mënoon nañoo rayante te su boobaa man dama ci am part de responsabilité.
Maa fi nekkul di doon aaw ñu di ma torturer lu metti man lañ koy teg.
Ay.
Ñaareel laay nekk dem sëy ak moom.
Yow Ñëpp yi jël premier, yow nga ne deuxième laay jël.
waa papa.
Boo biirul woon rek ma rus.
Ndax dangaa nekk mag boo xamante ne ni dangaa ñàkk fulla, ñàkk fayda, ñàkk personnalité di wër célibataire. Ëmbal la si koo xamante ne dafa am jëkkër am far.
Yow di nga egg fu raw Adamo yaag sa doom. Ay bànni ngeen. Siin ngeen, mëkk ngeen, tay ngeen. Yow lan la?
On part à la maison. Ok, on va juste jooy, s'il te plaît. Baal, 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 baal.